Nañ déglu waxi Eumeu Sène ji mu nekk wax ju reeru te boo noppi nga wax ma yan njàngat nga ci jële ci wax ji.
Benn waay bu doy waar moo fase juróomi jabar. Buñ ko waxee nag dafa reelu, xissa bu reelu. Waa ji dafa tàng xol, tàng xol ba ñaari baat may naa la baat. Daa dem marché di jaay. Ñeenti jabaram ñu ngi ci kër gi. Bi ñu nekkee ci kër gi di waxtaan, seen jabaru dëkkandoo ñëw, ñoom ñuy waxtaan seen biir. Waa ji wàcc ay 6 heures ñëw fëgg këng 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 këng, dégguñu ko. Mu fëggaat këng këng këng, dégguñu ko nag, mu mer di futt. Ndaw si ñëw ubbi, dégguñu. Yow da nga def de ndaw nijaay dégg may naa sa baat. Ñaareel ba daw ne ko ah nijaay lii gën a gaaw, mu ne ko ak yow. Ñetteel bi ne ah xaaral man ma noppi man, mu ne ko ak yow. Ñeenteel bi ne lii de kenn xamul fu ñu koy waxee, mu ne ko ak yow. Gis nga jabaru dëkkandoo bi toog ba jàng ne ko waaye hélas lii lan la, mu ne ko fase naa la bu sa jëkkër nangu nga bokk. Loolu mooy.
Asalaamaaleykum. Café baax ci kuy mawlud, café baax ci kuy sikkar, café baax ci kuy liggéey sa waay dee taxoo café. Moo tax nag ma indi leen café gi nga xam ne mooy café gi Darou Tamsir, di café gu neex te sell. Xalifa général Serigne Mountakha Mbacké Mouhamadou Bachir def ci ñaan yu am solo, ñu tuddee ko Darou Tamsir. Mbokk mi, maa ngi lay wax nga am ci nu mu gën a gaawee. Place bi nag mi ngi nekk Dakar Colobane, boo jugee rond point Colobane jëm route Masalik, en face ci terrain bi bala nga àgg ci station Elton. Yow mi nga xam ne mënoo ñëw ba foofu nag, da ngay woote ci numéro yi. Seen café Darou Tamsir dafa neex lool, am na lépp ci biir, bàyyiwul dara. Instant yi sax maa ngi naan café.